Indi micro bi rek, micro bi waaw ba pare.
Lu mu pare rek na ko indi. Lépp lu mu indi rek dinañ ko lépp lu mu indi nañ ko wecc.
Wax nan ba sonn moom duñ ko boot.
Maanaam lépp lu mu pare rek bu mu ci génn, ibbil nañ ko bunt yëpp.
Ama waaw.
Ñi baax na. Merci, merci, merci xaali, jërëjëf. Merci xaali, merci xaali,
Boo xoolee Pikine heure bu ñu nekkee ci difficulté yaa leen ciy génne.
jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Du tey.
Dëgg la. Waaw, amul problème. Xam nga tey daanaka wax jeex na. Waaw, fu mu toll nii wax jeex na, jëf moo des. Ñu ngi jox gars yi rendez-vous le 3. Waaw, fu mu toll nii moom wax ji bëri ji moom jaratu ko. Waaw, dañuy xaar incha allah.
Jërëjëf Eumeu Sène.
Waaw,
Ku ne xam ne ni ëppal presse bi la ak mbër mi. Il faut que ñu xam lan mooy rôlu ëppal presse. Ma ñëw. Eumeu, tey soppee ñëw nañ fi ak xarit yi. Tey nga jëm ci bis boo xam ne day bis bu capital ci yow, di bis bu capital ci Pikine. Ñu seetlu saa bu Pikine amee njàqare nga génn dagg jéngi yi. Lan ngay wax sa supporters yi nga xam ne tey jii ñu ngi toog ci njàqare ndax Franc nee na góor bu yeewoo Pikine mënalu ko dara, te yow saa Pikine ma saa soxla yaay dagg jéngi yi.
Waaw, maa ngi jox rendez-vous Pikine waa yëpp, bépp supporter nekk Eumeu Sène nekk. Ñu ngi lay wax dimanche nga teel a ñëw ci làmb ji. Incha allah ñu jàpp duma daan combat bi, incha allah dañuy gañ ci kàttanu Yàlla. Maa ngi nuyu tamit Papis bu baax, Papis, di nuyu Mohamed Dieng magam, di nuyu Abdou Karim Sall bu baax, di nuyu Ablaye Timbo, di nuyu tamit aussi force de l'ordre yi, di nuyu tamit Isaaxa bu baax a baax a baax, Thierno Ndomba tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax, Amadou Diarra tamit aussi même chose, ñu ngi koy nuyu bu baax.
D'accord, Eumeu di nga nuyoo, mais daf ci am loo xam ne moo daan mi ngi xaar, ñeneen ñi ngi xaar, donte xat na nga may ñu rek. Tey li may waxaat tey mooy Eumeu Sène, dama gis ni bis bi bis boo fonk la.
Waaw,
Sa adversaire ba tey communication am changé wul. Soo waxee mu ne maa man maa pour doole 30 secondes, mu mel ne Franc dafa umpale Eumeu Sène. Tey bu Franc riiree wut si la, lan mooy xew?
Waaw, boobu ba léegi mi ngi wax, mais góor balaa ngaa yab.
Ñam ñam ko.
Waaw, góor balaa ngaa.
Mbër mosu laa duma de.
Waaw,
Moo danta demal, moo danta demal, moo danta yow. Waaw.
waaw,
Kaay kaay kaay. Waa kaay kaay. Non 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 kaay. Non non kaay fii te kaay jege. Kaay su moo daan sa pare jox la. Yow Babacar looy laqatu nii?
Waaw, pied droit, pied droit, bëre bu ñu ko parce que ñaari ndaanaan ñu daje rek. Mor Ngom, Mor Ngom, taxal taxal Massa Massa. Kii ma taxaw tamit parce que dafa bokk ci ñu ma formé muy Père Dégol.
Waa sa papa Zaxari.
Gars yi.
Yàlla dafa du ma gérer détail, mais dama bëgg ñu xam ne daal làmb làmb la, amul affaire de xeet. Ñu ñëpp ay doomu aadama la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maa ngi koy waat ci rasulillahi, billahi wallahi taala, lu mu wax amul. Mais nag garaawul, du dëgg, parce que moom njaago la, mais man su ma deret bi nga xam ne su may maam fa laa cosaanoo, séeréer yi dañ koy ñaanal moom. Dëggul, du dëgg, da leen di lim. Est-ce que wax naa ci? Waxuma ci. Parce que dama sport la, te sport kaf agré la, ay doomu sénégalais lañ, ñooy mayante xaalis. Ku ci mënti daan tamit ndam lu génnu Sénégal. Duñu ay ennemi, ay adversaire lañ pour quelques minutes. Su jeexee ñu kottante longante, ku nekk fii sa morom, ñu xam ne fii ñëpp ay doomu sénégalais lañu. Kon affaire de xeet dafa am leneen lu mu mën a indi lu garaaw. Su waxee loolu rek, samay mbokk mën nañ fipp, ay mbokkam fippu, ñeneen dugg ci, mu nekk loo xam ne dootu yem ci affaire sport. Waa te sport, maa ngi lancé benn message suma mbokku mbër yëpp ba ci xale yi ci nekk yëpp. Ay kilifa ñooy toog seen kër yi duñu seetaan ak seen i doom bëgg làmb, mais am na yenn wax yoo xam ne bu jibee soo doom toog sa wet di nga rus, du dëgg. Kon nañ sóor kilifa ak jox respect tamit sénégalais yi ak gars yi toog di seetaan. Làmb sport la, ci wàllu sport maa la ëpp doole, maa la mën lu may entraîné, entraîné wu ko, maa la gën a nekk booy, bu ma la jàppee nangam bi nangam bi am problème. Waxal ci cadre sport, mais cadre vie du nit wala ngay jéem a dugg ci di jéem a toroxal nit, di jéem a weer nit, non.
Ak en
Loolu wax dëgg yàlla, su ma sañoon message may lancé la mbër yëpp ñu bàyyi ko, parce que làmb métti na métti boo xam ne képp ku ci nekk rek ñaana ko yàlla mu tekki, parce que làmb dafa siis, lépp loo ko boole da lay bàyyi ak moom.
jërëjëf.
Te tamit aussi am na ni ngay toppee làmb, sa carrière doxul, après jàng métier dafay wees. Kon képp ku ci nekk rek maa ngi lay ñaanal yàlla lépp lu ci bëgg yàlla su borom defal la ko. Voilà, merci lamb merci.
Siifal gaaw, siifal gaaw, siifal gaaw, siifal gaaw.
Ëmma, man damay jeex, damay laaj benn question rek laa lay laaj.
Maa ngi nuyu tamit, maa ngi nuyu Ibou Jimbo bu baax a baax.
Benn mu gaaw, mu gaaw waat. Siifal gaaw.
Ëmma, maa ngi lay ziar.
Benn mu gaaw baabam.
Pathé Baldé suma classe de guerre, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaan fi nekk yàlla ko yàlla may jàmm salaam.
Ëmma, maa ngi lay ziar. Ëmma, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Man nag question bi may lay laaj benn la rek, maanaam ñëwuma tey ci ni ngay bëree ak ni ngay bëree ak yooyu, defe naa loolu lépp wax nga ko ba pare.
Ibrahima Diop, Ibrahima Diop Kajoor production, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Acca waaw. Acca waaw. Waaw acca.
Ma ne ko ñëwuma ci côté combat bi ni ngay bëree naa, parce que loolu defe naa tënk nga ci li ñu war a tënk. Mais man fi may ñëw tey, la presse, parce que dañu may tey benn opportunité boo xam ne nii bi ñu yegsee film nañu normal, defe naa yéen a ngi nii taxaw, te ñëw nga tamit à l'heure.
Waaw.
Bi nga ñëwee maanaam def may nga ñu ambiance avant ngay sado, avant ngay def dara. Yaa ngi dégg loolu, esprit boobu nga amee tey ba ñëw teel a ñëw, ndax loolu moo lay topp ba ca làmb ja. Et puis def bi nga ko def tey, ndax jàngale la pour les lutteurs yi des, parce que tamit lii ñun dañ ko soxla quoi. Bu ñu ñëw ci open presse, c'est pour la presse. Yaa ngi dégg, te tey dam ñoo may opportunité teel a ñëw fecc ba mu neex, Mor Ngom tëgg nga fecc ba mu neex, nga sado, gars yi jël image yu baax, moytu woo kenn.
Merci.
Waaw.
Loolu tamit laa la bëggoon a laaj après.
Sportif.
Waaw, loolu daal sawar a tontu, parce que ñun mënuñu leen moytu, parce que tey ñun fu suñu làmmiñ yeggul yéen a koy yeggale, fu suñu image mënu yegg yéen a koy yeggale.
Déedéet.
Tey ñun mënuñu dem bàyyi leen, te yéen tam mënoo leen bàyyi ñu.
Wallaay.
Ngeen liggéey liggéey bu rafet ci làmb ba pare yokku làmb, ah yóbbu làmb fu sore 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 sore. Kon tey ñun ak yéen ñoo far, duñ leen daw. Boo leen ñëwee dañ leen di yaatal, te xam ne tamit aussi defar rek moo leen tax a jóg. Te tey lu fi baax presse bi moo ko baaxal, du dëgg. Voilà, kon nag aussi du ma def lu sant leen bu baax. Waaw, parce que dañ leen war a may ngeen def seen liggéey kon ni mu waree. Waaw, kon ñun ak yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, saa yi la ñu soxlaa dañuy teew.
Un Pa Moussa mi nga ñàkk vide boobu tey, donte tey mënta jël siwaat, waaye gis nañ ni la Pa Moussa jege woon, ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko, mais vide boobu tey nga war a ñëw arène nationale sans Pa Moussa, lan lay def ci yow?
Waaw, Pa Moussa nag wax dëgg yàlla manqué na ma trop, parce que bokk na si ñoo xam ne dañ ma laa forcé ne ma kaay sangu sa gàllaaj yi, parce que man moom des fois damay jékki-jékki rek toog benn quelques jours yoo xam du ma laal dara. Day bokk si ñoo xam day ñëw di ma gën a jàpp sama loxo, dana ma kaay sangu lii, sama combat day fanaan ci mbedd bi, moo may sotti gàllaaj ci ma dugg ci làmb ji, mooy mujjee ak man tamit lu bari ci biir géew gi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu nekk sama goro ba pare nekk suma xarit, ba pare man ma jàppale ko sama bopp. Mu nekk nit ku dëgg, ku teey, ku dalu, ba pare tamit nekk borom joma.
Waaw.
Kon Pa Moussa maa ngi koy ñaan yàlla fu mu nekk gën a fu mu jógee, ñaan ko yàlla xare ko àjjana. Wax dëgg yàlla tey bu may dugg ci open presse bi manqué na ma trop, parce que tout moment dama ko dem ci sama wet.
Ndeysaan, yàlla ko yàlla wooteel.
Waaw, mais nag yàlla suñu borom Alalam la su koy bu koy sàkk du tàggu kenn te bu koy du tàggu kenn, alalam la.
Jël. Aca wo am wooteel, guddi na, wooteel.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, Fatma Dia, waaw, loo wax noonu, loo bëgg wax? Baax na, ok, waaw, d'accord, oui ma non, nee na baax na, nee na baax na.
Aca wooteel, wooteel.
Waaw, lu ma ci waxaat rek mooy, waaw, Fatma Dia, ñu lay nuyu ci coopération bi nga am.
Merci.
Xam naa temps bi waxaat, mais maa ngi nuyu yéen ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu waa Pikine yëpp, temps bi nga xam ne boobu léegi ñu ngi toog di ma xaar. Ok, merci. Bu ma waxee nag lu ma ci juum rek, nañu xam ni
Taabee xat.
temps bi moo xat. Waaw, di nuyu ñëpp seen ñëpp, di nuyu naar, du nuyu naar avec, mais tamit maa ngi përtoo ci occasion bi du nuyu soldat yëpp, du nuyu takk der yëpp, du nuyu di ko jaarale ci Bachir. Bachir suma doomu ndey, suma xarit Bachir bu Diofior, maa ngi lay nuyu bu baax. Du nuyu nag sama mbokk commando yëpp, du nuyu soldat yëpp, du nuyu militaire yëpp.
Jërëjëf.
Jaajëf gaay.
Merci.